Émile a ngi kii taxaw mooy Émile François Gomis.
Maps.
Émile François Gomis a taxaw nii.
Borom jom.
Émile François Gomis.
Borom ngor.
16 combats.
16 combats, 16 victoires.
Fii ci arène nationale. Moo fépp lay mbaa xam arène nationale. VIP Émile François Gomis moo ci ëpp lay ndam.
Kii mooy le roi sans couronne, wax ko, waxal.
Moo daan Ama Baldé.
Mooy le roi sans couronne.
Moo daan Tapha Tine.
Le roi sans couronne a ngi.
Moo daan Bombardier fii.
Le roi sans couronne a ngi.
Moo daan Eumeu Sène.
Ku ko jël da nga koo ragal.
Dama ne la moo fi daan Bébé Saloum.
Le roi sans couronne a ngi.
Moo fi daan Forza fii.
La ilaha illallah.
Moo fi daan Ngeer bu sax.
Tambala saabey baa ngi.
Mu daan fi bari.
Émile François Gomis.
Mu ngi nii, mooy borom coow li.
Borom tekkaaral gi.
Mu ngi ne teg ci ruq bi.
Nit ñaa ngi wax rek mu ne teg.
Mbër mi ci ruq baa ngi.
La ilaha illallah.
Kii moo toog ci ruqam.
Kii lañ dénk coupe bi, coupe bi.
Coupe lañ ko dénk.
Coupe bi, waaw.
Mu ngi ci ruqam toog de. Jàpp njaamuram. Émile. Maam nga jàmm. Madoune Diouf nag kaay. Consigne la. Waa tekk de wax la. Mais xanaa au moins nga fay mu nuyoo sax. Fay mu nuyoo rek. Mais yaa ngi ci jàmm daal. Ne ma maa ngi ci jàmm rek Émile. Yaa ngi ci jàmm. Yaa ngi ci jàmm. Yaa ngi ci jàmm. Yaa ngi ci jàmm. Père.
Waaw.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla.
Nga yëngu. Yaa ngi yëngu.
Waaw, ñoo ngi dem ak Waaw, parce que ñu nga fa.
Ana waa Parcelles? Daam de andeeti nga ko tey.
Waaw, andi naa ko de. Waaw. Ko andi naa ko.
Waa Gris.
Maa ngi ñaan Yàlla ma ñu ndam. Waaw, bu baax, bu gaaw, bu sedd guy. Loolu laa ko ñaan, waaw.
Mais problème bi nag mooy kii laa nga ak yow, xam nga ko.
Waaw, xam naa ko, suma rakk la, suma doom la.
Muy Franc.
Waaw, Franc xaritu daam la, waaw. Waaw, xaritu daam seen la.
Mais Franc de démb ba tey temps yëpp ñëpp a ngi naan Franc Franc, mais coow li daa gën a métti bii. Gris Bordeaux France la toog. Ne nañ ko jox Franc, mooy ki mën a lijjanti mbiri Franc. Gris Bordeaux ko wax.
Waaw, noonu la àdd, noonu la lamb di demee. Xam nga am na jamono yoo xamante ne Franc moo toppoon ci Gris Bordeaux di ko laaj. Lamba tourné tey ba Gris topp di ko laaj. Lamb noonu la. Mag ñi, waaw, xale yi ñoo fi jëlee mag ñi.
Mais Gris bi nga gis ndax mën naa lijjanti Franc?
Ah, lamb la de. Lamb la moom, am na lu mu xalaat. Waxtaan na nga naayam ak ngembam ak bokk ak ay mbokkam ba xool ba xam ne mën na ko. Léegi nag li ci kanam rawut ay bët. Waaw. Yal na Yàlla kontaan si yéen. Amiin.
Gris Bordeaux moo leen di laaj de depuis Paris la France.
Waa Gris Bordeaux ñu ngi koy félicité si ndam li mu am, ñu ngi ko si félicité bu baax. Nouveau empereur des arènes. Waaw, mais nag non, Gris Bordeaux mooy nouveau empereur.
Ko def empereur? Non, empereur bëri door a koy joxe wala?
Non, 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 empereur la doon bëreel.
Empereur bëri door a koy joxe ma ab sa.
Empereur moom du empereur la doon bëreel. Kon léegi Gris Bordeaux mooy nouveau empereur des arènes. Loolu dafa leer.
Yow yaa wax lii.
Non, man maa ko wax. Man kay ragaluma, ku ragal moom du wax loolu. Gris Bordeaux mooy nouveau empereur parce que Siteu moo ko tegal, moom moo ko wax ci gémmiñam. Man si gémmiñu Siteu laa ko déggee de, mu ne moom teg na empereur bi, léegi teg na ko, ñàkk na ko. Kon léegi Gris Bordeaux mooy empereur des arènes.
Waa Gris léegi fëgg na parcelle.
Waaw, fëgg na parcelle, ñu ngi koy wax na dal ak jàmm, tax loolu combat la boo xam ne mën na nekk fin saison. Waaw, combat la bu mën a nekk fin saison.
Gris ak Franc.
Non, Gris Bordeaux ak Franc combat bu neex la, combat bu jaadu la, parce que Gris Bordeaux moo bëgg combat bi. Kon tey Franc war na ko mën a tàllal loxo ñu tëjee saison bi fii nii ñoom ñaar.
Joxe nga sa aval yow?
Non, joxe naa sama aval, wax dëgg Yàlla. Combat la parce que empereur bee moom it bëggul woon bëre kii, tey ki doon empereur ñëwaat na laaj kii kay. Mi ngi noonu, moom empereur bi ki ko daan tey moo wëlbateeku laaj Franc. Kon loolu combat bu jaatu la, war nañ ko mën a bëre, waaw. Ah waaw, mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu.
Gris Bordeaux kii taxaw sol lu bële li la laaj.
Kii lay laaj Gris.
Waaye Émile la ngi yow.
Émile mii la Gris wër.
La ilaha illallah.
Gris Bordeaux ki ngay wër a ngi.
Waaye Émile François Gomis.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux juumoo, kii ngay laaj.
Mbërum parcelle mii lay laaj.
Gris Bordeaux juumoo, kii ngay laaj.
Juumul de, kii lay wër de.
Émile mii.
Émile mii de lay wër.
Ki fi ñëpp bàyyi.
Nga xam ne daa ñaay arène nationale.
La ilaha illallah.
Waa mi dinaa dañ ñeneen Gris jëlal kii.
Waaye kii mooy maire Pikine bi.
Mooy maire bi wala?
Waaw, Pikine samay goro lañ, waaye kii seen maire.
Déet waay.
Ah, bàyyi ma noppi sax.
Cey Émile Bordeaux, waa Gris Bordeaux.
Njarum soow la naan wala lan la?
Gris Bordeaux nag kaay ma wax la de. Gris daa yor doole de.
Gris Bordeaux li muy wax ci yéen nii.
Gris fi mu ne songu na waa parcelle de. Parcelle am ngeen problème de.
Babacar.
Ibu yaa ngi may nuyu, waaye Gris da leen a song.
Sénégal yëpp xamoon nañu bu Gris Bordeaux daane.
Waaw.
Coow li yéen a yëngu.
Coow li kay rëy na ba pare. Yéen nag yéen a gën a rëy coow li fi mu ne, yéen a gën a lekk coow yéen waa parcelle.
Ah, Ndax Gris Bordeaux.
rawatina Franc. Ah, déggoo li Gris wax démb?
Xam ngeen wuy ma, xam ngeen Gris nante la. Yéen ngeen bëgg ko doole si nante boobu mu doon moom nante la de.
Waaw, mais quel nante? Gris daa andi doole bu rek Siteu.
Wuy ma, Gris Gris instant bi lamb bi dina ko médiatiser noo xamante ni.
Gagné ko par avertissement. Waaw. Yéen kay bu ngeen ñemee jël leen avance su Gris.
Waaw, ñu ngi koy félicité. Démb wax dëgg yàlla war na jàmbaar, ndax xale bu ndaw la doon bëreel wane loolu. Kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax, moom jàmbaar la quoi. Mais nag bu dee lii la laaj.
Kee lay laaj, kee lay laaj.
Xool ko, xool ko, kii.
Kee lay laaj.
Non, Gris dafa juum de, kii lay laaj kii.
Ah, kii lay laaj Franc.
Xoolal, jël ma ko kaw.
Kii lay laaj, waaw.
Wuy ma ba Médoune, jël ma Franc ci kaw ba ci suuf ba ci kaw, ndax Gris kii lay laaj.
Gris Bordeaux ragalul lii day bu laaj.
Ah Babacar nag, Gris Bordeaux li ma la wax rek, ndeysaan dina médiatiser affaire bi ba.
Mais du ngeen lekk avance bi rek benn yoon.
Ah doo bàyyi yow loolu waaye ah. Loolu lamb bëggu ko ah.
Lamb bëggul lan? Déet waa lamb kay nga koy coow dem ba tey.
Ndax lamb, ndax kii wu démb France.
Ndax ndam li mu am ci Siteu.
Ah kon de ko yóbbu dem bëre ji France.
Gris day France la bëre.
Mbapat.
Gañe fa Siteu.
Mbapat nga wax, mbapat.
Laaj Franc.
Mu ngi koy Franc.
Da ngeen am lu ngeen di xel ñaar ci Gris yéen.
Non, Franc moom du moroom Gris Bordeaux quoi. Te moom sax bi mu ko laajee, gars yi mu àndoon ne ko eh bàyyil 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 foofu, génnal foofu, génnal foofu.
Mais Gris moo waxal boppam Ibou Laye.
Waaw, mais garaaw la. Gris daal champion la, xam nga. Na may ay ñoom Talfa Sans, ay ñoom Anaconda, affaire yooyu. Mais Franc moom instant mi ngi au sommet quoi.
Franc mu ngi au sommet, Gris mu ngi au sommet.
Gris mi ngi au sommet. Non, Gris wàcc na bu yàgg.
Mais Gris Siteu la gagné démb la wax.
Waaw.
Te loolu leer.
Non, lamb simple la, mais du lamb dóor, du lamb dara, lamb simple la woon.
Ay lamb simple la ak yooyu la fiy wax de.
Moo kii.
Waaw, Franc ak Gris. Mais Ibou Laye mi est-ce que ñeme na?
Waaw, Ibou Laye.
Franc ñeme na Gris.
Man li may laaj Ibou Laye.
Waaw.
Léegi kan moo yor couronne empereur bi?
Voilà, léegi wuy.
Ah non, yooyu moom sama yoon new si. Yooyu moom sama yoon nekku ay affaire empereur. Idi bi sama bopp ba tarki ay tànc ba fii, sama yoon new si. Ñoom nañ gérer seen couronne rek ba sama yoon new si. En tout cas xam naa ne Gris Bordeaux daan na, ñu koy félicité di encouragé Siteu.
Mais Franc léegi nu ngeen koy def kon?
Franc mu ngi nii ah. Pare na de.
Daa noppi temps yi de moom.
Ah mais foog mu noppi, xam nga nag boo nekkee ci kaw jotul ngay bëri wax, da ngay def ndànk rek.
Mais Balla Gaye dégg naa pare na.
Léegi daal xam naa ko. Siteu moom xam na def tuuti erreur quoi.
Siteu.
Daa xaw a def tuuti erreur.
Loo tuddee erreur?
War na signer combat avant muy bëre ji France.
Daa waroon lekk avance ba pare.
Waaw, wax nag laa la wax, war na signer combat avant mu doon dem bëre ji France. Moo ëpp valeur quoi. Su bëriwoon avant muy dem France moo ëpp valeur.
Am na lu muy wàññi si dara jaam.
Instant bi est-ce que waa ji bàyyi ko fi? Bàyyi na ko fi waaye ah.
Kan bàyyi na ko fi? Franc bàyyi na fi kan?
Bëggoon na ko may chance mais instant bi non. Bëggoon na ko may chance mais bu sa su ma demoon dama koy signé avant ma doon dem France.
Waaw, Lirou Diane ak Père Diaw nee nañ dee Franc du jege seen mbër.
Seen mbër man?
Père Diaw ak Lirou Diane.
Ah Waaw, Père Diaw ak kan?
Père Diaw ak Lirou Diane nee nañ Franc.
Ah waaw, Franc moom nag ni ñu ko bëgg a def nag moom yéeme na de. Waaye ñoom la mënuñu dara parce que lamb mooy wax, am na yoo xam ne lamb mooy tontu. Waaw, am na loo xam ne lamb mooy tontu. Wax ji ñoo ko tëddee Franc Balla Gaye mooy lamb ji. Kenn sonal. Waaw.
Waaw, mais na taxaw kon.
Dana taxaw.
Ana Mansour Ba?
Pare na. Pare na bu yàgg.
Mansour pare na.
Pare na bu yàgg. Franc Balla Gaye mooy lamb ji. Moo tax ma ne Siteu dafa doon signé avant mu doon dem bëre ji France. Wax laa la wax nag. Instant bii nii xam nga. Valeur bi day xaw wàññeeku quoi. Par rapport mu war a bëreeg Franc. Waaw, yéeme na moom, yéeme na. Yéeme na te millions yi bare la nag.
Ñu xool rek ba xam.
Ah, millions yi bare woon na de.
Xam foo ne di mujjee ki bëtam.
Ah, yàlla baax na, mais daal ñi ngi ñaanal yàlla dam seen am ndam. Dam seen la ñu tey, yàlla ko yàlla may ndam. Petit Lo ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, ndam li rëy na. Waaw, ak bépp mbër parcelle bu am combat, ñoom Sey Jàmbaar, ñoom Talfa yi war a bëri ji France. Xam nga ñoom ñëpp ñu am combat, ñoom ñaan yàlla ak sama boy ñoom Trump, ñoom Thiès, ñoom Patron Ndiago, ñoom Ñang Bala bu ndaw, ñoom ñëpp sama boy yëpp am combat. Mooy sama mafia team bi rek, xam nga ko. Mais Babacar, sama mafia foo nga seet si leen. Yaag Médoune sama mafia bu ndaw bi. Non, moom mooy booy ñoom sok yi, waaw, ñoom sok, waaw, booy, waaw. Ak ñoom Ñang Bala bu ndaw. Ñëpp samay booy la, kii sama fils la, sama booy la.
Nga seet si la Medoune, il faut nga ñëw ma présenté la sama boy. Am na révélation bu gërëw.
Moom dégg na avance bu metti la lekk.
Xool ko.
Mbarum Sëñ Cissé la.
Mbaru Sëñ Cissé mii moom.
Mbarum Sëñ Cissé la.
Dégg na avance bi mu lekk gën a dis ci réew. Njaga Doole la teb bi moom.
Njaga Doole am na problème.
Njaga Doole am problème wala Laay am problème?
Njaga am problème.
Wala Laay am problème.
Waaw, yow xanaa da ngay fàtte jaloore ji mu def ci réew mi.
Ah, Njaga Doole ndaanaan la de.
Laay Pythagore.
Njaga Doole
dem na bañ tuddee ko le roi de Iba Mar Diop. Kii taal na réew mi.
Mais fii arène nationale.
Mais lamba waxul dëgg.
Ah, baax na.
Laajal rek mu di anta bi fi ngeen mu démb.
Laay Goote.
Ay Laay Ngoote keroog tàkku saanam ba Thiès.
Wala soq ak jet li.
Jo keroog laa gis Modou Anta di jooy ba jaawale otoom ñibbeeg tànku neen.
Waxoo jàmm de te dëkk biir Thiès.
Kii tas Thiès.
Laay tas Thiès.
Jóge fa.
Waaw.
Jël Pambay bu R100.
Pambay R100.
Dóor ko ay coup.
Yu métti.
Ba promoteur bi daw di laxas ci kawam.
La ilaha illallah. Kon Laay tàmbalaay saa beey la.
Mais Babacar, maa lay fay. Waa di fay Medoune Diouf, parce que yéen bu ngeen may laaj may tontu, damay am kontaan et puis damay am sawarte, parce que yéen da ngeen maa topp et puis da ngeen maa yàgg a suivre. Te laaj nag ki lay xam nga ngay tontu, loolu dafa neex. Te yéen da ngeen a xam làmb, du ngeen gan ci làmb, yéen da ngeen a fekk làmb bi démb. Moo tax vraiment ça me fait plaisir may waxtaan ak yéen quoi, oui.
Mu mel ni sa digganteeg Njaga Doole.
Waaw, sama diggante Ndiaga Doole combat la taxaw na, maa ngi waaj. Te maa ngi Fii lañ koy bëree, arène nationale bii.
koy bëree.
Muy Si Ganoof si muy nekk sama premier jour ma bëree fii.
ci Ganoof gi.
Parce que fii musuma fi bëree.
Musuma fi bëre de.
Musuma fi bëree. Ma jël Ndiaga Doole nag. Mu nekk combat boo xamante ne bii ñëpp ñu ngi koy waaj di préparé. Jour boobu mu war a ñëw wane sama bopp.
Date bi kañ la?
Le 14 bu soobee Yàlla juin.
Le 14 juin.
Bu neexee Yàlla, waaw.
Si ban combat?
Jour combat Franc Lac de Guiers.
Franc Prince.
Franc Prince, voilà. Franc Prince, Baye Ndiaye moo ko dëgg. Fii lay nekk ci stade bu soobee Yàlla, waaw.
Laay Njaga du cuuna de.
Du cuune, mais maa gën a naqari deret fuuf.
Yaa ngi naqari deret.
Yàlla mi tim xam na ne maa gën a naqari deret fuuf. Te jour boobu day leer ci kàttanu Yàlla suñu borom. Amul lenn lu may moytu moom, amul lenn lu may sóor ci moom. Damay dajeeg moom, damay bëreeg moom, damay rayanteeg moom.
Moom Ndiaga Doole.
Waaw, yow man Ndiaga Doole. Man Waa Géejawaay lan man.
waa Géejawaay la de. Mais yéen dégg naa Géejawaay dañoo aay ci yéen.
Yàggatul, le 14 yàggatul. Maa moom dinañ jàmmaarloo fii ci stade bi.
Le 14 juin.
Te buñ jàkkaarloo ñun ñaar, moom ci la may jox respect.
Moom Ndiaga Doole.
Ci la may jox jër. Parce que li mu wax dégg naa ko.
Lu mu la wax?
Ah, li mu wax dégg naa ko.
Lu mu wax?
Nee na combat bi nee na cadeau ci moom. Ay supporteram la koy bëggalee. Mais jour boobu maa moom bu ñu jàppantee ba bàyyi, moom ci la may jox cër. Ci lay xam kan mooy la Pythagore. Moom ci lay xam kan mooy la Pythagore.
Kon da nga bëgg a xeex ak Ndiaga.
Lépp lu lamb ji laaj, bu laajee rayante maa moom dañuy rayante fii, ñu gas ñu suul. Bu laajee bëre dañuy bëre, lépp lu mu laaj man pare naa lépp.
Parce que Ndiaga pour yow da laa xeeb. Li tax mu ne cadeau la.
Boppam lay nax. Mais moom bu tëddee wala bu demee ci ay mbokkam dinañ ko ni ki ngay bëreel sa bopp ngay nax. Te buñ jàppaarlee ba bàyyi maa moom wala ñu roofoo ba bàyyi, moom ci lay xam maay kan, ci lay joxe cër ba faaw. Billaay walaay tallaay.
Laay décidé nga de.
Non, mais loolu moo am sama combat bi damay décidé, man nii laa mel. Man su ma demee Thiès fekk fa Pambay, fekk fa Laay Goto, ñooñu ñooy roi des arènes Thiès. Ma def leen lu méttee méttee métti. Daam seen mii di bëre Farouz, dama ñëw tey Farouz maa yor saraxam, dama ko kor Ibama dóor ko mu daanu.
Farouz.
Billaay walaay. Dama ko kor Ibama dóor ko mu daanu. Yaa ngi dégg? Dama ñëw, dama jël sarax bi rek jox ko daam seen tey, moom indi saat.
Sarax bi nga jox daam seen.
Moom indi saat, dama jël pour sarax bi rek pour jox ko daam mu daan.
Saraxu Farouz.
Képp laa ko jël. Parce que sarax bi maa ngi mu ngi sama poche.
Ana sëñ Cissé.
Sëñ Cissé mu ngi fii di baax rek. Kenn du sëñ Cissé, mu ngi waaj.
Sëñ Cissé baax.
Te le 14 bu sëñ Cissé ñëwee fii.
Moo la indi.
Ba mu sëñ Cissé indiwul ku may indi.
Wax nga dëgg de, xaw ma ku la indi keneen.
Sëñ Cissé indi kay mooy géej am na ndox. Sëñ Cissé lu musul def lay def. Wàcc Iba Mar, wàcc ci géew bi. Xam nga loolu du ko defal gars yi.
Déedéet.
Mais jour boobu da koy def.
Le 14 day wàcc ci géew.
Le 14 day wàcc lu kenn musul gis. Sëñ Cissé day wàcc ci stade bi. Lépp moo koy def.
Ànd ak Ibou Laye.
Ah, mais lamb parcelle mooy ñëw. Xam man damay wax naa samay bis du bis bu ndaw, parce que parcelle ñëppay ñëw, ku mel ne ñoom Ibou Laye, ñoom Fara Ndiago, ñoom Modou, 100% parcelle bi ñëppay wàcc.
Modou day ñëw.
Parce que dama leen ko lebal, ñoom dan ma koy fay, bor bu ma leen lebal la. Su ma demee Thiès dan ma koy fay, su may bëree Diourbel, su may bëree ba Kirikor dan ma koy fay. Te le 14 da ciy raw.
Le 14 day gën a métti.
Day gën a métti, ñëppay ñëw, ma ànd ak ñoom tuus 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 cosaan, andi lambi démb, daan ñega doole, dem parcelle, dellu jandeer ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Loolu neex.
Maa koy def, ma gars yi mooy yóbbu ma ñoo may indi. Bilaay walaay.
Laay décidé na.
Lamb du fi caaxaan.
Bala 14.
Lamb du fi caaxaan.
Déedéet, rom njom rafet caaxaan.
Lamb du fi caaxaan. Yàlla baax na, jërëjëf.
Tey de daa solu sax nag.
Xam nga ne Émile François Gomis.
Daa solu de blouson bi de man.
Mbër yu mag yi ñu ci bëri weesale nañ ko seen bopp.
Wax nga dëgg de.
Waaye ànd naag daam seen.
Waa lii nag mooy àddina.
Lii mooy ngor.
Ku ne boo nit boo nekkee ak moom da nga koy nawloo.
Wallaay dëgg la.
Lii mooy nawloo, lii Franc def.
Waaw.
Laay Pythagore def ko.
Waaw.
Lii mooy nawloo sa nawle.
Ndeysaan.
Dame Sène ku ne xam na ni ndaanaan la.
Produit parcelle la yàgg a sonn.
Dafa mën a bëre te mbërum parcelle muy bëre daam da cay sonn kat. Kon Franc dafa ñëw pour fay ko bor. Laay Pythagore noonu. Loolu ñu def nii moo jaadu. Maa ngi seen ma ab sa. Ndeysaan.
Waay Émile a baax waay.
Waa Émile a ngi noonu de.
Émile doomu ndey Laay Pythagore.
Émile de tey daa solu. Ñoom de waa li mu sol day.
Kii athlète la.
Waaw, waa yére waa solum athlète.
Mbër maa ngi waay Ababacar.
Oh, Émile a ngi.
Babacar kii taxaw xam nga ko.
Émile maa ko topp mbapat.
La ilaha illallah.
Maa ko topp fu ne.
Kii tas na Jirnda.
Ma ne la tas na Mbuur géej.
Feliir.
Demal ma Joof yor, demal ma Ndangaan.
Kii tas na Joof yor.
Demal Ndangaan Samb.
La ilaha illallah.
Demal Mar.
Kii waa Marak il yëpp ko xam.
Waaye déggoo li ma la kullu séréer xam nga mbër mi taxaw.
La ilaha illallah.
Loolu kay maa ko fekke.
La ilaha illallah.
Ana waa terrain gaal gi.
Oh waay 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 Émile a ngi.
Ana fii ci arène nationale.
Waay Émile a ngi waay.
Moog général Malika fii maa ko reporté.
Tout ça ne xam na Émile.
Bu baax a baax tuudoo la ko gën a. La ilaha Laaj ma keneen.
Kii. Jooyloo na mbër ba tay.
Du ma ne la déet ak
Kii. Babacar kii jooyloo na mbër ba tay.
Fii laa doon waxe gars yi alléluia daa naan nga la.
Waay Émile a ngi yow.
Mu ngi nii taxaw.
La ilaha illallah.
Na ko gars yi jël. Mbiloo mbaaloo bi nañu ko jël.
Ku ko jëlul da nga koo ragal.
16 combats, 16 victoire.
Ku ko jëlul da nga koo ragal.
Mbër mësu koo daan.
La ilaha illallah.
Te combat am du passé 2 minutes.
Kii fee xam na ko de.
Déggoo ma ne géew bi moo fépp ndam ci VIP.
Arène nationale.
Looloo leer.
Ah Émile François.
Ñu fi daana bari.
Ah Émile a ngi waay.
Loolu am na.
Jërëjëf.
Madoune. Kii xam nga ne bu Franc di tuus kii mooy lang ak moom.
Ah.
Saa yu Franc di tuus.
Waaw.
Kii ne ci kanam moo nekk nii.
Waay caatu Moussa Dioum.
Moussa Dioum.
La ilaha illallah.
Mooy ne ci kanam.
Franc bu ànd ak caatu Moussa Dioum wàcc na.
Waaw Franc, waaw wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax nga dëgg parce que yàgg naa dégg Franc naan Moussa Dioum moo ma tette ci bëre. Jàngal ko sax xeex.
Bu ànd ak caatam wàcc na.
Kii moo bokk ak moom ndey ak baay Moussa Dioum. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñuy xaar pour tëggal ko.
Dañ ko war a jël mbër. Ci loo ne.
Maa ngi si jàmm.
Am nga jàmm.
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Mais dañ laa gis nga wàcc bëri ci arène bi lu xew.
Mais du dara, su may morom ñoo ma nanguwul a dégg.
Comme ñan?
Comme ku si mel ni tey jii nii am na ñu bari ñoo xam ne nii war naa bëre ak ñoom si làmb. Ku si mel ni ordinateur. Ordinateur mel na.
Yow ordinateur Franc da koo mën a daan wala?
Barki Serigne Saliou balaa ñoo xam sama mbër dëgg ñu jox ma ko fii arène nationale bëre dóor raa la.
Ordinateur gisoo dem li mu def Obali.
Obali man Ibou Ndiaye.
Ibou Ndiaye la jàpp sukkar bi ko daan.
Mais nañ ma ko jox ñu xool ndax mën naa ko daan wala mënuñu ma ko daan. Samay morom ñemewuñ ma. Avance bu ñu yóbbu gars yi delloo ko.
Ah.
Barki Serigne Bamba su ma sañoon ñu jox ma ordinateur ma wane ko fii.
Yow daal sa xel ordinateur ci ne.
Ordinateur nañ ma ko jox wala conteneur. Ordinateur wala conteneur nañ ma ko jox fii.
Mais yow bëggoo lu oyof de.
Déedéet. Eh fan man ma ànd ak poids lourd di bëgg lu oyof. Franc laay àndal di bëgg lu oyof. Ah yow.
Ah.
Waaw buñ ma mën a jox ordinateur wala conteneur man du ma bëre.
Ordinateur wala conteneur wala ma toog.
Waaw wala ma toog.
Mais sa diggante ak Franc.
Waaw moom sama waay la.
Damaa gis même buy tuus yaay na ci kanam.
Moom sama waay la. Maak moom du làmb. Du làmb déedéet.
Làmb boolewu leen.
Boolewuñ non non. Lu ñu boole dafa bari maak moom. Ma koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Sunu borom defal ko carrière bu rafet incha allah. Sunu borom def léegi mu am combat incha allah. Mais léegi suma combat taxaw nag. Waaw taxaw na presque sax. Waaw mais su ma sañoon ñu jox ma ordinateur ma wane ko.
Mais combat Franc ak Gris Bordeaux loo ci wax?
Combat Franc Gris Bordeaux waaw lamb la, lépp lamb la. Lépp lamb la. Non lépp lamb la.
Wala Balla Gaye ak Franc daal.
Non combat bu ñëw rek ñu bëre. Moom lamb moo ko tax a jóg. Mbër la. Mbër moom boo entraîné ba boo bëriwul sax doo mbër. Mbër man loolu laa gëm si mbër. Déedéet. Waaw.
Kontaan ci yow.
Ok.
Waa neexoon na, ñoo ngi félicité Beuz. Dafa jëlee Sénégal rek yóbbu ko Paris. Culture bi la jël yóbbu ko Paris. Ñoo ngi koy félicité bu baax a baax Ibrahima Faye Beuz ndax def na rafet, dafa jëlee ci làmb delloowaat ci làmb. Li mu doon tëgg ci pay-per-view bi ni mbër yi diaspora bi doon gis mbër yi ci image rek lan doon xool mbër yi, muy jël mbër yi di leen yóbbul waa diaspora bi ñuy suivre mbër yi di dund ak mbër yi. Ibrahima Faye Beuz ñoo ngi koy félicité. Maodo Gris 2 Maa ngi koy félicité baax a baax a baax a baax. Nee naa ku ko jëlu Sénégal nag da nga koo ragal, Maodo. Ku ko, waaw, ku ko jël da nga koo ragal, ndax champion la, ndaanaan la, ndaanaan la. Di félicité tam Gris Bordeaux, nouveau empereur.
Lu ko def empereur? Bàyyi li ngay wax waaye.
Lu muy wax nii yow?
Ki lu muy wax?
Gris mooy empereur, moo Moo am ndam démb.
nekk empereur bi. Empereur fii lañ koy bëree wala?
Waaw, fii wala Amérique, Europe daal, diaspora bi daal moo fay empereur. Xaw ma nag Sénégal, waaye daal Siteu moo.
Siteu ñàkk na empereur.
Siteu lan la waxoon? Du teg na ampleur bi ak jëmmam. Waaw, dafa gëmoon boppam, yaakaar ni sa waay mënu koo daan. Te affaire bi Max Mbergane bañul woon ne kenn tegul ampleur bi. Waaw, léegi nag moom Siteu ci boppam moo ne teg na ampleur bi ak jëmmam. Soo gisee mu def loolu, daa wóolu boppam, yaakaar ni Gris Bordeaux mënut a am ndam ci kawam, ndax fu nouveau Siteu toll moo taxoon mu wax loolu. Loolu moo tax Siteu waxoon loolu. Tey nag Yàlla def na Gris Bordeaux am na ndam ci kawam. Kon nag Gris mooy ampleur.
Gris empereur u lamb.
Oui, ah oui, mooy Gris nag. Man xam nga, gis nga Gris Bordeaux maga ko yor, nandite la. Dafa gérer combat bi. Xam nga mi ngi doon wax rek jour naan ko Siteu pare woo, pare woo, ndax Siteu dafa gëm ne yaakaar na su taxawee Gris moo ko man, da koy jàpp daan ko. Far lamb bëri simple ak bëri door bokkuñu, bëri simple ak bëri door bokkuñu. Siteu fan la jëlee ampleur? Du bëri door Sénégal. Léegi nag tey su dee bëri simple bi, ah, su dee waxee ampleur fi mu ne ne kee mooy ampleur su dee bëri simple bi, ndax Siteu moo ne woon teg na ampleur bi. Siteu moo ko waxoon. Xaw ma nag fii nu muy demee Sénégal, waaye daal Siteu moo ne woon teg na ampleur bi. Kon nag Gris Bordeaux ñoo ngi koy félicité, di encourage Siteu, te champion la. Siteu li yàqalu ko dara ci yoonam, yàqalu ko dara ci yoonam ah.
Gris ngay laaj Franc.
Waaw, su ko ku muy laaj?
Franc.
Su ko neexee daa am ndam.
Ana Ousmane Sakal.
Ah, Ousmane Sakal Dieng, maire Sakal, maire loolu lay maire, maire du fi nekk di teesanteeg waa goxam. Ousmane Sakal Dieng, maire Sakal, borom social yi, maire bu baax, maire boo xam du tëkkaleeg, du tëkkaleeg, du fi nekk di kii ak waa goxam, di ñiiroo ko, ŋaayoo ko, xuloo ak ñoom ak tëkkoog.
Mais yow dëkkoo Sakal, Géejawaay nga dëkk.
Waaw, Géejawaay laa dëkk. Waa Ousmane Sakal sama xarit la, mooy maire Sakal, sama waay la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nee naa ko yow jarul ngay campagne. Ousmane Sakal jarul muy campagne.
Waa Sakal la ko wax.
Waaw, waa Sakal ma ko jox na damaa def Sakal sama xarit la.
Waa Sakal ñoo la wax loolu.
Ñoo ma ko wax, waa Sakal ma ko wax, waa Sakal ma. Waaw, dëkk Matar Ndiaye la Sakal. Ousmane Sakal Dieng xaritu Matar Ndiaye la, ñoo bokk Sakal. Waaye ñoo ngi félicité Beuz bu baax a baax.
Beuz Ibrahima Faye ndaanaan.
Ñoo ngi koy ñaanal li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Ndaanaan.
Daal mi ngi rukku diaspora bi fi mu ne. Mi ngi rukku diaspora bi.
Koy mokkal.
Mi ngi rukku diaspora.
Laf cat.
Mbër yëpp nag dinañ fexe ñibbisiwaat nag. Waaw, déet, xaw ma, waxuma kenn daa daw, dama ne ñëpp nañu ñibbisi, ndax programme yi des na yeneen réew. Ñëpp nañ ñibbisiwaat, ñi demoon ñëpp nañu ñëwaat rek ci jàmm, ndax beneen yoon am na.
Ah, maanaam ñi Beuz joxoon visa.
Waaw, ñi dem.
Ba ñu dem.
Waaw, ñëpp nañ fexe nañ ñëwaat.
Paasaat duggaat Ndakaar.
Nañu ñëwaat ci jàmm.
Ngir ëllëg.
Waaw, ndax ëllëg moo tax.
Waa, jàppale ko, wax nga dëgg de, xale la de.
Bañ koo yàqal, xale la, daa nekk si yoon. Te avancement réew mi la bëgg. Avancement réew mi te mi ngi jàppale mbër yi, ndax tey am na mbër yoo xam ne bëggoon nañoo tukki, mënuñoo tukki. Suñ demee tey ba leen defal ay visa, ku demoon na nga ñëw ngir Yàlla, bañ a yàqal Beuz. Ku dem, ku Ibrahima Faye Beuz yóbboon na nga ñëw.
Liiru jaan ne ku Beuz yóbboon na nga ñëwaat.
Ñibbisi, loolu laay ñaan. Ku Beuz yóbboon na nga ñibbisi, ndax dafa des yenn programme. Beuz maa ngi ko ñaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maa di ñaanal Mansour Ba. Mansour Ba, futur maire de Thiaroye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Thiaroye wala Parcelles?
Jum, futur maire de Parcelles. Thiaroye kat fi mu ne kat Xaadim Njaay koy jaxase, ma ngay saytaana, ma ngay leen di jaxase rek, ma ngi leen jaxase. Kii Makan Mbeng, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fan yee paas dafa ne ma xoole sa wéef, ma xool wéef yi, mu wéef ma xaalis bari. Barki Makan, Makan, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Makan.
Waaye daal ma xamal la benn affaire.
Waa combat royal bi seen diggante ak Ada Fass dem daa ñëw taxaw ci kanam Balla Gaye, défier Balla Gaye, défier rakam Sa Thiès say rak.
Waa léegi xam nga benn affaire moo am. Aada dafa ne woon Balla papam la, loolu la wax. Dafa bëgg Balla. Léegi moom ñoo ngi doon raam-laamee digganteem ak Sa Thiès. Nan ñaan Yàlla combat ba taxaw rek.
Combat ba kay taxaw na.
Déet.
Ah, loolu laa man loolu laa déggoon.
Man de yëguma, tinuma.
Waaw, yow boo yëgul man ngaa bañ a yëg te mu taxaw.
Rek. Ima gis naa image ndey mbili gi woowuguma ne ma combat taxaw na, te dégguguma mu wax ci.
Mais yow ñàkk laa Mais yow ñàkk laa woo ndax tere na combat bi taxaw.
xamoo ci dara. Waaw, non, da nga may déglu, d'accord.
Yow reer am na fi sax bokkoo ci.
Waaw, merci, jërëjëf.
Kon kay combat mën naa taxaw te doo ci doo ko yëg.
Xiifuma. Sama kër manqué wul reer. Ña ko def seen affaire la, ñoo xam suñ ma invité wul seen affaire la.
Kon pourquoi nga ne combat bi taxawul?
Jée ngi nii, saa yu ma bëggee ginaar mu jox ma.
Ba tey.
Barki moo Njaay la ma jox cinq ginaar.
Mais combat bi daal taxaw na.
Sëñ Babacar barki dem la ma invité reer.
Sëñ Cissé yaa fa dellu.
Waa reer moo ma woo.
Bàyyi woon nga.
Sama xarit la.
Bàyyi woon nga.
Saytaane nga, sama xarit la.
Bàyyi woon nga.
Man ku ma woo ak reer, ku ma woo.
Saytaane wu ma, yaa bàyyi woon.
Sama bëjëg nekku ci.
Yaa xëy bàyyi.
Ku ma invité reer, ku ma invité reer. Sama bëjëg
Yow Cissé gën ci yow.
Cissé sama xarit la.
Sëñ Cissé gën ci Dégg naa nag yaa ngi doxub ñaareel.
Sama xarit la.
Ma dul lu mu.
Mais ma neexee. Lan la? Su ma neexee maa tey. Su ma neexee. Ma xala fu ma tourné ngeen naan ma reer bi, reer bi, lu sama yoon ci reer?
Yaa ko jàmbat.
Waaye non, non.
Yaa ko jooy.
Reer.
Yow yaa jooytu reer.
Am na reer.
Yow yaa jooytu reer.
Yutal reer, lu sama yoon?
Yow yaa ko jooy.
Waaw, ku ma yutal reer, lu sama yoon?
Loo ci reer, loo ci Mais reer daa garaaw.
Sa diggante ak Yàlla sa Sa diggante ak Yàlla sa trail bàmmeel. Waaw, dama lay wax.
Teg ay ginaar rek xew loolu lu ci jar jàmm.
Am na sama kër jéey jox na may ginaar may Say jàmbatuma ko, jàmbatuma ko.
Mais kon waroo ko na jàmbat. Duma benn say.
Non, saytaane nga.
Sa Thiès Ada Fass taxaw na.
Dara wóoruma ci, xaw ma Dara wóoruma ci.
Ay Ndiaye ko taxawal. Man de wóor na.
Waaw, yow wóor na la.
Wóor na ma kay.
Yaa xam, man wóoruma.
Ba taxaw day bàyyi acteur gi, kii mbër la.
Waaw.
Ay jantal pata dugg ci kii yu na ima nun tuddati.
Xale yi di taxawaalu fii yëpp moo leen man.
Vraiment nga bëgg na ci ay appartement yi.
Fuuf.
Di ay kilim yi tax ngay joué ay film, lan mooy film? Ay série, lu muy série?
Ñu naan la ay jantal pata.
Ay jantal pata.
Waay.
Kii di mbër.
Waay, kii fu mu nekkee pata?
Yow buñ teg mise 20 millions sax, buñ ko tegee nga ñëw demi final, des fois nga finalu.
Jooy loo fi grand Tafatine.
Barki dem.
Barki dem la ah Tafa di jooy.
La nga ko Waaw, nga bëgg fee nag ay jantal pata, jantal pata, luy jantal pata?
Tafa ànd ak moom di jooy.
Waay waay, bàyyil jantal pata. Jantal pata ci làmb ji lañ soxla.
Waaw, léegi Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup.
Félicitations.
Mais léegi Batista moo ñëwaat quoi. Waaye Batista ñëwaat na.
Boobu la ñu xam, Batista numéro 2 lañ xam.
Waaw, jeex na tàkk.
Bu Pikine ginnaaw.
Maa ngi si biir léegi, maa ngi si biir bu baax a baax. Waaw, yee.
Mais barki dem li nga defanteeg Ndiaye Tine saf na de.
Waaw, wax dëgg yàlla, lamb la woon rek, xam nga. Te combat bi daa nekkoon combat xam ne dañ koo fonk. Waaw, dañ see entraîné, liggéey si bu baax a baax a baax. Moo tax amuñu si woon sax xel ñaar nag, wax dëgg yàlla. Waaw, amuñu si woon xel ñaar bu baax.
Amoo ci woon xel ñaar.
Waaw, newoon naa nañ ma mootul Batista bu entraîné. Man su ma entraîné ba taxaw, barki alxuraan, amul nit bu may tiital.
Boo entraîné ba taxaw.
Su ma entraîné. Waaw, xanaa ma caaxaan. Comme am combat, comme sama combat bee passé. Waaw, boobu maa ngi woon si tournage yeeg yooyu, 15 jours laa entraîné. Ma ñëw da beneen si biir signature bi. Dafa ma waxoon naa la daan ba pare ngay doog a nekk mbër. Moo tax après ba ma defet bi instant yooyu métti moom, mais ba ma demee ay 15 jours seulement affaire yi gën a métti. Ma xam ne man mbër laa te lamb dama see war a am ay teranga. Waaw, na sama papa da si sonn quoi. Sëñ Xaas. Waaw, maam Cheikh Touré. Gars yi dañuy sonn si man, ku si mel ne sëñ Xaadim borom na sa xel dal. Gars yi dañu maa bëgg. Waaw, ak sëñ Cheikh, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy sonn si man ak Baye Ndiaye maa ko Kuli Banda. Waaw, gars yi dañuy sonn si man bu baax, moo tax ma xam ne man foo waruma si làmb. Dama war a nekk champion. Sama papa amul lu mu daj si man. 2018 la ma teggil liggéey. Dama jox ndekki, añ, reer, boole ko di ma jox chaque jour 5000 francs. Jëndal ma bëdoog lépp. Waaw, kon man nag caaxaan waruma ko, war na lekk si xaalisu làmb bu baax.
War nga koo fay de.
Lazim bi loolu sama ëpp xol boo ko ubbee loolu si nekk. Waaye barke Serigne Touba.
Mais ma gis ko rek combat bi, bu ma ñëwee ci combat bi, jàngat bi, Ndiaye daa mel ni da nga ko tegal benn écran. Day bëgg a ñëw, day bëgg a xeex, mais loolu da nga ko koy aaye. Te yaa ngi koy appel gauche ba gauche boobu moom mujj def différence su combat bi.
Waaw, gars yi dafa am lu ñu umpale si man muy côté xeex boobu noonu. Wallaay Babacar, mbëri dàq ñu maa xeex. Man ba ma amee ay 12 ans laa commencé def boxe. Man damaa yaakaaroon boxeur laay doon sax, wallaahi. Mais dama dem ba si biir may bërëndu di bërëndu bërëndu ba nii. Mais booy kenn dàq ma si xeex. Ñaari newoon naa ko ba arbitre sifflé, su ma la tegalee garde doo xeex. Waaw, boobu man maa ngi ko doon xaar. Xam naa ne da lay door gauche, mais tôt ou tard day andi droite. Waaw, droite bi laa doon xaar mu jug pour ma, waaw, pour ma jëm ko gauche. Na gauche la teg, ma teg gauche, suñu tànk yi day, waaw, day couragé. Xamoon naa ne bu droite bu jugee dinaa ko door gauche. Waaw, moo tax ma ko doon nax di ko baare pour ma bañ a egsi. Voilà, ba mu dugalee droite nag si laa ko teglal gauche. Waaw, ma tontoo ko gauche.
Kon yow bu ma la déggee remise nga ko jox.
Waaw, loolu yëpp su ndigal kosu la. Su mel ne moo kosu. Waaw, ak Seex ñoom kosu baab équipe xam si at ñëpp maa leen sant. Ak salle bi ñu entraîné, ñoom Codé ak ñoom Sëy, du nuyu Ayda, gars yi nekk salle boobu yëpp, wax dëgg yàlla. Waaw, ak waa Kaolack yi nag aw ma seen fay bu baax. Waa Kaolack, waaw, gars yi moom dañu may jàppale. Su mel ni Moussa Ibou Ambara ak Moussa Diama dañu sonn si man, dañ may may ay bis, ma may xaalis. Ak sëñ Babacar Mbacke mu Kabaro, sama kilifa, suma lépp. Waaw, léegi caaxaan faaxe. Caaxaan jeex na, wallaay caaxaan jeex
na. Sa xel ci ku mu ne?
Waa gars yi, Modja mën na ñëw ñu bëre, Modou Anta mën na ñëw ñu bëre.
Modja bu Yoff.
Waaw, wala Modou Anta.
Modou Anta bu Thiès.
Waaw, wala Modou Anta bu Thiès, wala Bébé Gouy Gui sax, su fekkee ñoo ñëw kii moom na ñëw ñu leeral.
Yaa Bébé Gouy Gui de xare la.
Mais du ko def. Fall jarul wax, du ko def.
Waaye Bébé Gouy Gui lu muy bañ?
Billaay du ko def. Ñooñu xam nañ ñu ñu jël. Xam nañ ñu ñu jël. Xam nañ lu ñuy jël. Babacar, wax ji mooy bëri rek.
Guy gi.
Ay bëgguma la, kee laa bëgg, loolu la ñuy wax.
Kooku njaago la de.
Moo yow dama bàyyi Babacar, fii amul njaago de, bu ñu duggee fii. Amul njaago, amul njaago, dëgg yàlla. Yow topp nga ma fu ne. Waaw, ba ma yow yàgg na. Yow gars yi balaa ñu wax si man sax yaa war a njëkk a wax.
Waaw, damaa xam ci yow lu bëri.
Waaw, xam nga si man lu bëree bëree bëri.
Doon bañ théâtre ba.
Waaw, léegi loolu jeex na, léegi loolu dee na. Léegi bëri damay tooj.
Ana Papis?
Sama papa see. De jour combat bi rek daa ñëw yëf ma xaalis bu bëri. Waaw, moom sama waay la, suma lépp la.
Moom da laa gëm.
Non, dafa maa gëm, dafa ma bëgg, waaw.
Dama ko doon fekk koñ ba dal ci ko.
Su ma xoolee gars yi topp sama ginnaaw rek.
Ma ne ko yoratoo mbër ab théâtre kat.
Léegi ne ko Batis ñëwaat na.
Léegi non, léegi foo ñu incha Allah bilaa duñ foo. Xam nga la moo gën a con si làmb, boo nekkee si benn dynamique de victoire, nga nekk dem dem ba commencé dugg si daj dëpp gi, làmb bëgg la woon ginnaaw wala làmb di la gestu, loolu dafa xaw a métti. Boo demee ba gars yi doon la séntu fu sori, nga ñëw ba si digg ba nga la waay reyal sa bopp nga yeggale ko ngir ñi nekk sa ginnaaw. Waaw, fa laa topp. Donc combat bi dama gis ay kilifa dama si ñaanal bu baax a baax a baax, may génn xale yi topp ma. Avant maa ngi si stade, maa ngi doon tur xéwal bu baax. Ay booyu ndaw ñoo doon toppatoo bi di daw ba stade, te dafa métti. Xam naa ne bu dul làmb ñëw mënuñu loolu. Waaw, loolu nag da lay gën a yokk jom. Waaw, motivation la. Maire yi sama koñ ñëpp dañ doon génn di ma ñaanal, barke alxuraan. Maanaam làmb ji su ma ko ñàkkee fan laa jëm? Moo tax Yàlla suturaal ma. Mais ñaari aussi jàmbaar la. Waaw, maa ngi gis.
Da nga ko daan ba pare dem laxasu.
Waaw, dama dem bay daw, ma xam ne dafa kaaw, ma dëppaat. Ndax ñun ba ñuy dem bëre yi, Yàlla seede na ne yóbbu ñu woon kaaw kaaw. Am na yenn yoo xam bu dul woon làmb wala ay kii, ñun bëgguñu ko def nit, ndax ñun ay borom xol yu rafet lañ. Te Ndiaye Tine Baye Fall la, xol bu rafet la yor. Gis nga gars yi nañ bàyyi xelam mbër. Mbër bu mu daanu rek ku nekk di ko wax lu ne. Commentaire yi maa ngay lire, damay xool, damay lire commentaire yi, dama lu ma metti. Barki leeru alxuraan, ñam jàmbaar la. Ñaari ñaar yoon la am ay kaaw, ñaar ñaata mbër la bërël. Lu mu wax dëgg la, kalaaf bi moo tax gars yi yëpp ko, mais mbër kaamil la. Gis nga mbër booy dem xare ji, ñaari bés fa nekk, mën nga ñàkk, mën nga am, mën nañ la kaawo. Il faut sénégalais dugal seen bopp, sport dafa am kaawo, dafa am daan ak daanu. Mais ñoom boo daanoo ñu waa ñu yàq la lu ne, dañ ko war a yokk courage. Da ko mbër entraîné suba mu ñëwaat rayaat boppam daan. Fii kenn mënul kenn, ku war a daan rek a fi nekk. Mais ngir Yàlla, waa Bawol ak supporters yi commentaire dañuy commentaire lu rafet, ndax moom bu ko liiree mu mën a joxaat boppam courage. Des fois di nga daanu daanuwaat, nga yaakaar ne mënoo wala da ngaa tële, fekk wallaahi mën nga li nga mënoon wala am nga doole bu plus, mais gars yi ñoo lay découragé. Loo concentration maanaam loolu dafa con. Gis nga balaa ngaa bëre ji, ñëpp naan laay kii daa yambar wala kii daa ragal wala kii entraîné wul, daa am lu muy joué sa bopp. Mais nit boo ko yokkee courage, yaa mën, kii mënu la defal nii, da ngaa juum, demal entraîné nga ñëw booxaat kooku, yaa ngi amaat beneen courage, beneen pas.
Loolu moo tax nga dellusi ci moom encouragé.
Waaw, te man dama am si moom yërmande bu garaaw. Waaw, ndax signature ba dama ñëwoon di ko yuuxu, di wax ak moom. Waaw, ma gis mu nekk nit ku cool quoi. Après ma ñibbi, affaire yi métti ma nag, bugguma billaay ma ñibbi nag.
Bu yaru nga doon bëree.
Bu doon mi ngi tontu sax, waaw, naa ko mën a ruube. Mais maa ko doon wax instant yi muy patiné ndax bëggul ay histoire, bëggul coow yooyu, xam nga. Waaw, ba ma demee ba seetaan affaire yi nag, dama am lu ma métti. Man bëgguma di tooñ nit quoi, di ko def yooyu, ma tuublu. Waaw, mais gars yi moom, ba gars yi nga la waay nañu wax si moom lu rafet. Gars yi commentaire vidéo mbër yi, nañu encouragé mbër yi, di leen waxal lu rafet quoi, damay leen courage. Waaw.
Doo daan.
Daan na fi ku ne, daan na fi ku ne.
Door na fi ay gaañu seen ko.
Barke Serigne Touba, na ko làmb jàppale. Waaw, tawfeex. Mais gars yi moom nañ ñëw ñu bëre incha Allah.
Waaw, ma dul nga ne.
Sa grand bu toll ne Tapha Tine, yow it war nga koo jooyloo muy génn arène bi moom it.
Booy Tapha yombul jooyloo de, Tapha dina. Mais ñi ngi ñëw, moom sax mi ngi si rang bi. Ne woon naa su ma la géemee kis ginnaaw na ñëw. Waaw yaay.